Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Aywa, salaam waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, ñoom ñaar ñëpp dugg nañu léegi. Waxtaan wi, kenn ku ne am nga 5 minute. 5 minute yooyu nag, da li ñu bëggoon mooy nga xaajale ko ci ñaari audio. Képp ku def sa ñaari audio muy sa 5 minute, balaa ngay tontuwaat da ngay bàyyi ba sa morom def moom itam ñaari audio, moo xam nu mu ko xaajale ci juróom, waaye 5 minute la am, moo xam nu mu koy xaajale ci ñaari audio. Bu ko defee mu dog a mu déglu loolo, dog caa tontu incha Allah. Bëgguñu kenn di dagg moromam ci ab audio incha Allah. Kon léegi mun nañu commencer ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Kàddu gi ki koy njëkk a amee mooy Ahmed Ba. Ahmed Ba, tarixatu Tijaani dañ ko fonde ci alquran ak sunna. Loolu nga ñëw pour saxal ko. Léegi lan nga ñuy wax ci tarixatu Tijaani fonde gi mu fonde wu ci alquran ak sunna? Loolu am nga 5 minute pour expliquer ñi loolu incha Allah. Bu ko defee Abo Mohamed moom itam am na 5 minute pour dajji loolo, ñu continuer ci leneen incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين. Ñu ngi nuyu waa groupe bi. Cheikh Ahmad, ñu ngi lay nuyu, di nuyu wa jaadilhum billati hiya ahsan, di nuyu Cheikh Moussa Cissé mi ñu war a sekkal jotaay bi. Dafa mel ni laaj njëkk bi mooy tariqa bi ndax dafa fondoo ci alquran ak sunna. Dañ naan waawow, fondoo na ci alquran ak sunna kay. Su boobaa nag li ñuy njëkk wax fondoo na ci alquran ak sunna mooy déjà dañu xam ne lan mooy tariqa bi ba pare. Tariqa tijaan moom mooy lan? Tariqa tijaan mooy ngay wax laa ilaha illallah, istixfaar, salaatu ala nabi. Yii mooy tariqa bi. Laazim suba, laazim ngoon, wasifa boo jullee timis ba pare, xadratul jumaa ak yeneen yi nga xam ne bi maanaam mooy ponk tariqa bi. Léegi nag ci alquran ak sunna, léegi nag ci alquran ak sunna la tegu. Ni nga koy xamee mooy da ngay jël jëf yi ñuy jëf ci tariqa bi ak wax yi ñuy wax ci tariqa bi ak pas-pas biñ ci am, nga comparé ko alquran ak sunna. Tariqa bi wax naa la liñ ciy def mooy istixfaar, salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. Ñett yi la tariqa bi làmboo. Pas-pas bi nga ciy am mooy werdu bi werdug naafila la. Tariqa bi lu tax ñu tuddee ko tariqa tijaan, c'est parce que kii ko Yàlla feeñal ci moom, askanam dañ leen di dàkkantelee ci tijaan, moo tax ñu wax ni tariqa tijaan. Waaye am nañ ko wax tariqa ibrahimiya wala alxanafiya wala ahmadiya. Léegi nag istixfaar boobu ma wax am nañu dalilam ci alquran ak sunna. Léegi istixfaar moom foog naa jarut ñu ci sonn, ndax bi ci gën a jege rek istaxfiru rabbakum innahu kaana gafaara, salaatu ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi, laa ilaha illallah itam foog naa jaruñu ci guddal. Moo tax question bi foog naa jarut muy jël 5 minutes. Yiñ ciy def wax naa leen ko. Léegi nag mu des yéen lan ngeen ciy jam, lan ngeen ciy jam, kayfiya bi ngeen ci jam wala façon ni mu ko jotee wala adat bi wala fixé, maanaam lan ngeen ciy jam daal. Mais taxoo ne indil sa dalil rek ci alquran ak sunna, pour man loolu tontu ko jarul jël 5 minutes, ndax wax naa leen liñ ciy def lépp alquran ak sunna la, mooy istixfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Kon ñu ngi déglu Cheikh Moussa bu fekkee am na lu muy laaj wala mbokk mi idaara jalsa bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, Mouhamad Ba wala Ahmed Ba, dafa mel ni kon yow jël nga 3 minutes. Aywa, kon mbokk Moussa, dafa mel ni Mohamed moom jëlu 5 minutes, 5 minutes, mais yow am nga 5 minutes pour réponse, ndax yaa moom sa 5 minutes. Léegi lii mu doon wax nii Dégg nga ko, laaj bi niñ ko laaj woon mooy tariqa tijaani ndax dañ ko fondé ci alquran ak sunna. Moom nag nee na balaa ñuy laaj loolu nañu laaj lan la ñuy def ci tariqa bi. Kon foofu la ñëw, déglu nga ay audioom incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu waa groupe bi Wajaadilhum billati hiya ahsan, di nuyu Cheikh Ahmad Asalafi mi nga xam ne mooy idaara jilsa bi. Kazalik itam di nuyu mbokk mi nga xam ne moom lañ ko seqal muy sëñ Muhammad Ba, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te def ci waxtaan wi njëriñ, feeñal ci dëgg, leeral ko ci, boole ñu itam ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax danañ jël la ca gën a am solo ak la ca gën a rafet. Yàlla sellal suñuy jëf itam ak suñuy wax, mu jubal ko, dëppale ko ak li mu gërëm, def ñu itam ñu nekk ñoo xam ne dañuy nangu dëgg ak fu mu mën a jógee. Alhamdulilah, sëñ Muhammad daa mel ni nee na a tariqatu tijaaniya lu dëppoo la alquran ak sunna, te loolu sax jarul sori ci leeral gi ndax lu jege la, ndax tariqa bi dañuy def istixfaar, muy jéggalu Yàlla, salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah. Alhamdulilah, loolu xam naa pour tontu ci li may njëkk wax mooy dafay bokk ci li ñuy naxee nit ñi, mooy ne lii mooy tarixa bi, te loolu dañ koy wax ci kaw, waaye ca dëgg-dëgg du réalité. Lu tax mooy istixfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah moo fi jiitu Cheikh Atijaani. Maanaam Cheikh Atijaani mu ngi judd ci bi gàddaay gi amee 1150, 1150 alhijriya, ci la Cheikh Atijaani judd. Kon fekk na fi istixfaar, fekk na fi laa ilaha illallah, fekk na fi salaatu ala nabi. Kon loolu mënul ñëw moom woote woowaat ko ne moom mooy tarixaam. Li loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi mooy bu fekkoon ne loolu mooy tarixa bi, konoon jullit ñëpp dañuy doon tijaan, ndax jullit ñëpp a ngi def loolu. Jullit ñëpp ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi def istixfaar, ñu ngi def laa ilaha illallah, te taxul ñu doon tijaan. Bal ñoom tijaan yi seen bopp nanguwuñ jullit ñëpp doon ay tijaan, ndax pour nga doon ay tijaan da nga doon ab tijaan dafa am ay charte yuñ teg yoo xam ne mooy tax nga doonu tijaan. Kon bu fekkoon ne laa ilaha illallah mooy tarixa bi, wala ñoom niñ koy waxee noonu loolu mooy tarixa bi, konoon ñëpp mën nañoo doon tijaan. Ñetteel bi mooy istixfaar yooyu ak salaatu ala nabi yooyu, même atta li nga xam ne mooy wird atijaaniya, muy wasifa bi wala muy lazim bi, yooyu maanaam wird wi ci boppam, wird atijaaniya, soo ko xamoon xam niñ koy defee, du doy nga def ko. Pour nga def ko faw danga ciy am ndigal, te ndigal loolu ki la koy jox da ciy am ndigal ba ci cheikh. Bu fekkoon ne salaatu ala nabi la, istixfaar la, laa ilaha illallah, du jar ndigal loolu, ndax ndigal loolu Yàlla digle na ko bu yàgg. Borom bi nee na fa qultu astaghfiru rabbakum, comme ni nga ko waxee. Kon loolu ndigal loolu matal na, jullit ñëpp ko bokkoon. Borom bi nee na yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, kon ndigal loolu ñëpp ko bokkoon. Borom bi nee na faalam annahu laa ilaha illallah ak yeneen yu mel noonu. Kon yooyu wax dëgg Yàlla jullit ñi ñëpp a ngi koy def, parce que Yàlla subhanahu wa taala digal na leen ko ba pare. Kon jëmmi jël ko ne yéen pour keneen man koy def foofu mu am ci ndigal, loolu day wane ne kon li ngeen di wax ne mooy tarixa bi dëgg-dëgg du tarixa bi, am na leneen lu nekk ci biir, te mooy pas-pas yi ak yi nga xam ne ñoom ñoo ko làmboo. Kon loolu dama ko doon wax rek ci li mbokk mi indi. Léegi nag ma ñëw pour wane ne tarixa bi moom sukkandikuwul ci alquran ak sunna, bal dafa ñëw dajji alquran ak sunna. Maanaam tarixa bi liñ ko fonde mooy liñ ko tabax ci boppam ay neen la, te dañuy wax ne wama buniya ala batilin fa huwa batil, lépp loo tabax ci ay neen loola neen la. Tarixa bi ci lan lañ ko tabax? Mooy tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuumaal ko ne dafa am lu mu nëbboon ba bi cheikh ñëwee 1100 ak lu topp la koy door a feeñal. Te loolu boroom xam-xamu lislaam dañoo dëppoo ne képp ku tuumaal yonent bi alayhi salaatu wasalaam al kidmaan, yow weddi nga Yàlla.
Loolu mooy li njëkk. Ñaareel ba mooy tariixa bi dañ koo teg ci indi ay wax yoo xam ne dafay juyoog alquran, dafay juyoog sunna, ñu askanale ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xëy na sama 5 minutes yi moo jeex, mais yooyu bu ci nekk mën naa ci ñëw pour gën ci détailler incha allah. Damay bañ a romb fi ñu ma appaloon. Barakallahu fiikum.
Aywa Oustaz Mohamed, dafa mel ni boo dégloo audio Cheikh Moussa bi, nee na comme li nga waxoon yow ne seen tarixa bi yéen a ngi koy tabax ci mu ngi tabax ci astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Mu ne waaw, loolu moo fi jiitu seex. Ñaareel ba it mooy bu fekkee loolu rek la, loolu kon seex bi man ak yow yëpp danañu dëppoo ne wax laa ilaha illallah, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax astaghfirullah jarul ñaani ndigal. Léegi lan mooy kon fan ngay teg ne ndigal loolu ñu cay ñaani dañoo war a ñaani ndigal ci wax astaghfirullah, salaatu ala nabi, comme ni ko Moussa waxee, oustaz Moussa waxee? Même boo mënoon baat yi mën nañ koy defee lépp, nga toog ci sijaar bi di ko def, du tax ñu kontaale la ci tijaan yi. Faw nga am ci ndigal loo xamante ni dafa jógee ci seex wala muqaddam boo xam ne nii mu ak calalam àgg na ci seex. Léegi lan ngay tontu ci loolu, ndigal loolu ñuy ñaani ci tarixa bi, fan la ñuy fekk ndigal loolu ci alquran ak sunna?
Waaw, maa ngi jéggalu Cheikh Moussa, xam naa ni day sa audio yi nga def ñaar yi mënoon nga ko def ci 30 secondes rek ginnaaw bi nga nuyee ba pare. Yaa ngi wax itam ñaari baat yoo xam ne boo ko mënee moytu moo gën, mooy da ngeen di sosal yonent bi wala da ngeen di wax ci kaw loo xam ne gëmu leen ko ci suuf. Loolu noonu nag tuumaal aw xeet, tuumaal ay nit la. Xam naa boo ko mënee moytu wala nga indi ci ay dalil bokk. Léegi nag charte bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñoo Cheikh Tidiane ba jox ko ko, moom moo ko tëralal ay charte ne lii naafila bu ngeen di jegeñ loo borom bi la tabaraka wa taala, yow ak képp ku mu neex nga jël ko. Charte bi noonu la ko yonent bi joxe sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane, néew ñu ni farata la. Léegi nag balaa ngay mën a dàq charte boobu, da ngay ñëw wax ni yonent bi jox ko ko ba pare, da ngay ñëw wax yonent bi jox ko ko ba pare. Waaye charte boobu noonu mooy jaayante, te jaayante lu sax ci lislaam la, jaayante lu sax ci lislaam la. Sa vocal yi itam boo ko mënee gàttal, wala itam ngay wax li nga xam ne concerné na ñun ñaar ci li ñuy waxtaan, concerné na ñun ñaar ci li ñuy waxtaan. Boo neewee lépp lu tabaxu ci neen rek loolu nen la, lan moo tabaxu ci neen? Tariqa bi yonent bi moo ko jox Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yaqazatan, ci loo xam ne du nelaw. Balaa ngay dajj dara da ngay dàq gis yonent bi yaqazatan ba pare. Waaye charte bi noonu la ko yonent bi joxe sallallahu alayhi wasallam Cheikh Tidiane, te loolu jaayante, te jaayante lu sax ci lislaam la.
Xam naa li ñu doon wax léegi mbokk mi xaw na yéex lool, xaj na réseau am la, waaye bu ko defee ñu wax leen ne kenn ku ne ñu yokk waxtu wi tuuti, kenn ku ne am nga 8 minutes. Léegi yaa xool na sa 8 minutes yooyu ci ñaata audio nga koy def incha allah. Dafa mel ni audio mbokk mi sax wàcc na, Mouhamad moom dafa mel ni soxlawul sax minutes yu bari ci li muy tontu xaj na, waaye ñu ngi koy xaarandiku, mais daal waxtu yéex na lool, yéex na lool, yéex na lool, xaj na réseau bi la nag. Mouhamed, toppal règlement régalu débat bi rek. Dañu laa joxoon nga wax, war a jox Moussa mu wax. Moussa wax na li muy wax, li Moussa wax bu ci sa yoon nekk, déglu lañ ca war a mën a tontu nga tontu ci. Léegi yow ba léegi laaj bi ñu laaj tontuwoo ci mooy ndigal li nga xamante ni moom la ñuy joxe ci tariqa tijaan, ndigal loolu fan la ñuy fekk dalilam ci alquran sunna ne boo waree wax astaghfirullah, war a wax salaatu ala nabi, war a wax laa ilaha illallah, da ngay am ndigal. Loolu la ñu soxla ci alquran sunna, ndax yéen ne seen tariqa bi yett yooyu rek la. Kon mu gàtt incha allah, mu gaaw tuuti.
Waaw, ndax mën naa ñëw? Xam mel ni gis naa ne Cheikh Mouhamad nekkul di enregistré te wàcce na benn audio, ndax mën naa ñëw wala?
Waaw, ñun ñii de gisatuñu ko muy enregistré, te comme noppi nañu ko gis muy enregistré nag, léegi yow mun nga ñëw incha allah. Ah.
Cheikh Moussa, boo ma gisul rek mun nga ñëw. Su ma ñëwee dinaa def rudud yëpp incha allahu rabbi. Maa ngi la indil benn xadis: man maata walaysa fi unuqi bay'atun maata maytatal jaahiliya. Mooy jaayante, jaayante ci lislaam lu sax la. Te pourtant lii bi ko yonent di wax, bi ko yonent di wax ba saxaaba yi di ko appliquer seen ginnaaw, fekk na lislaam mot sëkk, julli mot, woor mot, lépp mot. Léegi jaayante bi ci lan lay dugg? Li bokkoon ci li ñuy istidlaaloo ànd ak nag même bu ñu amuloon xadis bii, Cheikh Tidiane li mu wax ni yonent bi moo ma ko jox te nii la ma ko joxee, ñun loolu doy nañu dalil. Bu boobaa fi ñu lay xaar mooy nga ñëw weddi ni yonent bi jox ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bu boobaa wax ji foofu lay nekk.
Parce que moom nee na nii la ma ko yonent bi jooy sallallahu alayhi wa sallam. Te jaayante ak kilifa lu sax la ci lislaam. Yonent bi moo ko wax man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata maytatal jaahiliya. Wax naa la man samay rudul soxlawul temps bu bëri, soxlawul temps bu bëri. Incha allahu rabbi maa ngi lay déglu.
Wa alhamdulilah, sëñ Mouhamad, jërëjëf. Damay sos rek fi ma yemoon, mooy waneen ne tariqa bii di a tariqatu tijaaniya dañ ko sos ci tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne dafa am lu mu nëbbu, te loolu ci boppam dafa safaanoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Nan lañu tuumaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu nëbbu? Cheikh Tijaani li muy wax yépp ci ay ngëneel, wala lu bari lu muy wax ci ay ngëneel, daf naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Boo demee ci Jawahirul Maani, bunt bi nga xam ne ci lay wax ngëneelu wirdu bi ak taalibe bi koy jàng yu bari, rawatina ci salaatul fatihi. Ali Harazim mu ne: qultu li sayidina radiyallahu anhu: wa hal kaana sayidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam aaliman bi hadha al fadl al mutaaxir fi waqtihi? Qaala naam, huwa aalimun bihi. Qultu: wa lima lam yadkurhu li ashaabihi ridwanullahi alayhim ajmain lima fihi min hadha al xayri allati la yukayaf? Qaala: manaahu amraani. Al awal annahu alima bi taaxiri waqtihi wa adami wujudi man yuzhiruhu llahu ala yadayhi fi dhalika al waqt. Athani annahu law dakara lahum hadha al fadl al azim fi hadha al amali al qalil la talabu minhu an yubayyinahu lahum li shiddati xirsihim ala al xayri wa lam yakun zuhuruhu fi waqtihim, fa lihada lam yadkurhu lahum. Cheikh Atijaani mu ne, Ali Harazim mooy wax, mu ne dama ko laaj suñu sëriñ ba ne ko: waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ngëneel bii nga wax ci salaatul fatihi ak ci tariixa bi nga xam ne ci waxtu wu mujj wii lañ ko xam? Ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam xamoon na ko? Nee na Cheikh Atijaani na ko waaw, xamoon na ko. Ali Harazim nee na ma ne ko lu tax waxalut ko saxaaba yi, ngir li ci nekk ci aw yiw wi nga xam ne kenn mënul wax naka la toll. Cheikh na ko ñaar moo ko tee wax saxaaba yi. Bi njëkk mooy xam gim xam ne waxtu wi war a wax lii waxtu wu yéex la war a doon, nekkul waxtu wu teel, te itam kim war a feeñ ci ay loxoom Yàlla feeñalagu ko. Ñaareel bi mooy su leen tudduloon ngëneel bi, danañu ko sàkku ci moom mu leeralal leen mbir mi dëgg-dëgg, ngir ne saxaaba yi dañoo tar ci xër lool ci aw yiw, te lii mënul woon a feeñ ci seen waxtu. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddlu leen ko. Kon lii li muy firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ngëneel yi yëpp, waaye ki mu war a feeñ ci ay loxoom feeñagul woon, moo tax mu nëbbu ko saxaaba yi. Yonent boobu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ne ko balligh ma unzila ilayka min rabbik, li Yàlla wàccee ci yow jottali ko, fa in lam tafal fa ma ballaxta risalat, su fekkee defoo ko jottali woo message bi nga xam ne moom la la Yàlla yónni. Yeneen aaya yu bari Yàlla di ko wax jottalil. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam loolu Yàlla santoon ko moom def na ko, nëbbul ci dara, lépp la jottali. Keroog bi al yawma akmaltu lakum diinakum wàccee, fekk mu nekkoon ca Màkka di aj, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ndax jottali naa li ko Yàlla waxoon jottali? Mu ne ndax jottali naa? Saxaaba yi ne ko waaw. Mu joxoñ baaraamam ca kaw ne Yàlla seedeel. Yonent boobu alayhi salaatu wasalaam nee na amul dara, ci xadis boo xam ne mu ngi ci Tabaraani, mu ne amul dara lu leen di jegeloo aljana lu dul leeralal naa leen ko, amul dara lu leen di soriloo safara lu dul leeralal naa leen ko. Mu waxaat ci xadis boo xam ne Abubakar al-Haddad nettali na ko, mu ne amul wenn yiw bu leen di jegeloo aljana lu dul leeralal nañ leen ko, amul wenn yiw, amul leen lu leen di soriloo safara lu dul leeralal nañ leen ko. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral na lépp, amul dara lum nëbbu. Sunu yaa Aïcha radiyallahu anha da doon wax ne képp ku leen wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nëbbu na dara, faqad a'zama ala llahi al-firya, kooku de dafa duural yonent bi alayhi salaatu wasalaam duur bu rëy. Maa ngi jégalu ci audio bu guddi bi, dama ko fàtte woon. Tayib, léegi Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne lu bari ci sufiyanke yi dañuy delloo seeni mbir ci moom, di wane ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu mu ko jagleeloon. Loolu Ali moom da ko weddi. Ali Abu Juhayfa ci hadis boo xam ne mu ngi ci Buxaari, Abu Juhayfa da koo laaj ne ko ndax yéen yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mu leen jagleel? Ali ne ko déedéet. Dal ne ko xanaa lu dul li nekk ci feuille bi ak.
Ak dégg bu Yàllay jox ku ko neex ci ay jaamam. Mu dal di génnee feuille bi. Feuille bi lan moo ci nekk? Mooy al aqlu wa fikaakul asir, mooy diye ku ñu rey, diye bi ñuy joxe, ak prisonnier boo xam ne dañ koo jàpp, ñu def ay effort pour ñu libérer ko. Te loolu moom jàng na ko yeneen xadis, ndax xadis yu bari ñëw na ci buntu yooyu. Kon yonent bi alayhi salaatu wasallam jagleelul kenn lenn. Moo tax Aysa ne ku leen wax ne nëbb na dara, faqad a'zama ala llahi al-firya. Waaye boroom xam-xamu lislaam dañoo dëppoo ne yonent bi alayhi salaatu wasallam jot ne lépp, waaye nëbbul dara, comme ni ko borom mursid waxee. Waaw, muhaalun alayhim kad wal manhi ka adami tabliq yaa zaki. Maanaam dafa jomb ci ab yonentu muy wax lu dul dëgg, wala muy def lu dul tere, wala muy ñàkk a jottali. Loolu moo tax boroom xam-xamu lislaam ñëpp dañoo dëppoo ci ne képp ku ne yonent bi alayhi salaatu wasallam am na lu mu nëbbu wala sax mu jagleel ko dara, loolu kufru la. Ibn Hazm ci téereem boobu di Al-Fisal fil Milali wa Nihal day wax ne xam leen ne, damay bañ a wax texte bi ci arab ndax day gën a jël temps, mu ne xam leen ne yonent bi alayhi salaatu wasallam nëbbul dara ci sharia, benn baat ak lu féete kaw benn baat. Mu ne amul kenn ku mu yëral dara jagleel ko ko, moo xam soxna la wala doomu baay tax bu góor wala bu jigéen wala sax ab àndandoor. Amul dara loo xam ne ci sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nëbbu na ko ku xonq bàyyi ku ñuul, wala mu nëbb ko ku nekk ci taax bàyyi sàmmkat, wala daal mu nëbb ko kenn. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasallam yorul woon ay secret, yorul woon ay junju, yorul woon ab baatin boo xam ne da cay woo ñeneen lu bokk da li mu woo ñëpp. Kon li mu yoroon da cee woo ñëpp, ñëpp ko bokk. Mu teg ci mu ne bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nëbboon dara, konoon du def la ko Yàlla digal, kon jotliwul comme ni ko Yàlla digale, te Yàlla dana ko balligh ma unzila ilayka min rabbi. Mu ne teg ci ne képp ku wax loolu sax nag weddi nga Yàlla. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla da ko yónni, jox ko alquran ak sunna, digal ko mu jotli ko nit ñi, mu woote ci ba mu leer naññi, ba pare nañu bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne fi léegi yéen a ngi ci mooy du ngeen sànk, muy téere Yàlla bi ak sama sunna. Amul weneen yoon wu nit ñi di jaar di xamaat yeneen attey diine wudul yoon wi. Moo tax albiqaa'i day wax ne képp ku fas wa man yactaqidu an li ahadin min alxalqi tariqan ilallahi min gayri mutaabaati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa huwa kafirun min awliyaai sheytaani bil ijmaa, fa inna risalatahu sallallahu alayhi wa sallam ammatun wa da'watuhu shamila. Nee na képp ko fas ne dafa am kenn ci nit ñi koo xam ne dafa am weneen yoon wu bokkul ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfee sunnaam bii ñu xam, nee na yow da ngaa weddi Yàlla, da ngaa bokk ci awliyaa seytaan. Mu ne loolu ñëpp ci dëppoo. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasallam misaasam dafa daj ñëpp, wooteem dafa daj ñëpp. Kon tariqa tijaaniya dañ ko tumaal ci, dañ ko sos ci tumaal yonent bi alayhi salaatu wasallam nëbbu. Ñaareel bi mooy ñu indiwaat ay mbir yoo xam ne nag dafay juyoo ak li yonent bi alayhi salaatu wasallam indi, ba pare ne yonent bee ko wax. Loolu moo gën a tee doy waar itam. Naka la yonent bi alayhi salaatu wasallam waxee nañu fa inna ahsanal xadiisi kitaabullah wala kalaamullah, li gën a rafet ci wax yi, li gën ci wax yi mooy waxu Yàlla. Cheikh Atijaani ñëw ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ko salaatul fatihi bennam dafay tolloog 6000 kaamilu alquran. Loolu day wuteeg waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Atijaani moo ñëw ne moom ñi ko gëm amul kenn ci nit ñi ñoo xam ne ñi la gëm ñëpp ay dugg aljana te kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal, ku dul moom kese moo ko am, ak luñ mën a def ci ay bàkkaar ak luñ mën a yegg ci mooy Yàlla. Nee na loolu moom rek moo ko am. Te loolu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mosul woote lu mel noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ko gëm ñëpp sax duñu dugg aljana te duñu leen xisaab, déedéet. Am na ci biir ñi ko gëm ñoo xam ne dañuy dugg aljana te duñu leen xisaab, mais ñooñ sax waxul ne ay defkatu bàkkaar lañ, ñooñ dañoo am tawhid bu mag sëkk. Allazina laa yastarquuna wala yaktuwuuna wala yatatayaruun, dañu nekk ñoo xam ne duñu mocculu, duñu gaaflu, dañuy sukkandiku ci seen borom. Kon dañoo am tawhid bu mat sëkk. Waaye Cheikh moom nee na ñi ko topp luñ mën a def ci bàkkaar dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab. Loolu dafa juyoo alquran ak sunna ak yeneen yoo xam ne Cheikh wax na ko ci di woote ay ngëneel. Nee na moom Cheikh Atijaani nee na ku mën a doon ku jëf, moo xam jëf boobu ba nga koy jëf farata la wala naafila, lañ la cay fay dañ koy ful 100 000 yoon, 100 000 yoon, jox ko tijaan bi tëdd dina. Loolu fan la am? Kon yu bëree bëri yu Cheikh wax yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax dafa wuutee ak loolu li alquran wax dafa wuutee ak moom. Kon loolu moom mëntu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Aywa Mohamed, respecté rek lu waaw débat bi. Boo waree ñëw nag di nga ñëw. Léegi débat bi li mu amee mooy man maa nekk ci diggante bi. Li Moussa di wax wala yow li ngay wax ci la ñuy jëlee débat bi continuer. Léegi yow li Moussa wax nii.
Ne Seex dafa tuumaal yonent bi salaa salaam ñàkkaa jotal, wala boog yonent bi salaa salaam li Seex yoor ni yonent bi salaa salaam xamoon na ko waaye joxut ko woon saaba yi. Kon mel na ni kon yonent bi salaa salaam dafa am lum nëbbu saaba yi. Loolo lan moo ci sa tontu? Bu ñu paree foofu dañu bëgg waxtu wi balaa ñuy jàtt ñu am barab yu ñu laal yu am solo. Bu ñu paree foofu ci li ñuy dugg mooy deuxième bi, mooy ngëneel yi nekk ci biir tarixa bi. Bokk na ca ki koy def day dem aljana, yaayam day dem aljana, ay bokkam daal dañuy dem aljana. Dama bañ a guddal, xam naa teg sa ba yëpp nag. Léegi bu boobaa loola itam yow fan nga koy saxalee ci alxuraan sunna? Buñ jógee foofu nag Moussa dana ñëw tontu ci loolu incha allah lañ cay wax. Yaa moom sa temps nag, bu la neexee def minute, bu la neexee may am nga 8 minutes, 8 minutes incha allah. Ci des mooy sa texte bi, bu fekkee dafa aaju ci li Moussa doon wax mun nga ko dugal incha allah.
Waaw, alhamdulilah. Xam naa damay njëkk a ñëw awalan ci li Moussa Cissé wax ni bu fekkee ni yonent dafa wax kenn, bi maanaa Yàlla jagleel kenn benn ngéneel boo xam ne ci jamono yonent bi xamuñu ko woon, wala ngéneel boobu daal ci ginnaaw la ko Yàlla may yonent bi, dafay tegtale nëbbee. Xam nga Cheikh Moussa fi muy njëkk juumee mooy lii du sharia boo xam dañ naan li par la force dañ koy def na, comme ni julli juróom nekkee farata, comme ni woor koor nekkee farata ak yu demee noonu. Lii bokkul ak loolu, lii naafila la, lii ci naafila la bokk, lii ci fadailul a'mal lay dugg. Cheikh Moussa dafa bëgg a jël ay atte yoo xam ne ci farata lañ ko mënoon wax, wala bu fekkee dañ ne lii par la force moom foog nit ki def ko, waaye lii dugul ci loolu. Lii ci fadailul a'mal, lii ci nawaafilul xayraat lay dugg. Benn bi ci des mooy bu fekkee ne yenent bi musul nëbbal kenn dara, yenent bi daal bi mu waxee al yawma akmaltu lakum diinakum jeex na, dara dootul wàccaat. Aaya boobu bi mu wàccee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan, Yàlla def ci yenent bi mu demee bay waaj a faatu ci feebaram bu metti boobu bu ñëpp xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne utini bi kitaabin aktubu lakum, andi leen ma téere wala dara. Téere bu ñu ko waxee mooy fenn fu mu mën a bind, ma bindal leen ci kitaaban téere boo xam ne laa tadillu ba'dahu, du ngeen réeraat ci ginnaawam. Ci yeneen riwaaye mooy andi leen ma fu mu andi leen ma, ma bindal leen loo xam ne bu ngeen ci jàppee doo leen réer sama ginnaaw. Te pourtant bu yeneen di wax li al yawma akmaltu lakum diinakum wàccoon na ba pare. Kon xanaa bala bokk yonent bi muy wax ni ndax jotal naa, sahaaba yi ni ko doge aha jotal nga kay, xanaa boobu kon diine ji motul woon wala lu mën a jëriñ nit ñi jotul woon. Beneen bi itam na ñëw leeral bu fekkee dafa am lu muy leeral ci jaayante bee mu waxoon, ci jaayante bi bu fekkee dafa am lu mu ciy leeral na ñëw leeral. Waaye di wax ni yonent bi daal lépp lu mu wax keneen feeñ ko jox ko ci gëneel wala ci naafila mooy dafa nëbboon diine. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ni yonent bi jox na ma ñaari xam-xam yoo xam ne benn bi laa wax mooy xam-xam mu njëkk xam. Sayyidatuna Aïcha, Sayyidatuna Fatima, yonent bi jox na ko ñaan yaa hayyu yaa qayyum. Bu fekkee ni loolu sosol yonent bi la, Ibnu Taymiya, man lu tax ma dugal page yi nga supprimer ko laa xamul mu kii Ahmed. Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, nit gént na mu jël wérd boobu di ko wérd, saxal ci ngëneel goo xam ne yonent bi musu koo wax sallallahu alayhi wa sallam, mooy yaa hayyu yaa qayyumu bi rahmatika nasta ba kii bi jeex. Ci benn ci Ibnu Taymiya ci bopp moom mu dolli ci yaa hayyu yaa qayyumu laa ilaha illa anta, te yonent bi du noonu la ko joxoon Sayyidatuna Fatima. Ibnu Taymiya utal ko waxtu, utal ko lim, te yonent bi musu koo utal lim, musu koo utal waxtu. Lu tax Ibnu Taymiya sañ def loolu te du ngeen ko ne dafa yéeféer wala dafa sosal yonent bi? Keneen Yàlla may ko ci fadailul amal ak ci jegeñlu Yàlla ngeen dafa sosal yonent bi.
Cheikh Mohamed, sa texte yi wax dëgg Yàlla mu ngi bari. Léegi débat bi wax la, du débat wu texte indi texte. Débat bi itam du jëmu ci Ibnu Taymiya, jëmu ci leneen, ci tariixa tijaani la jëm. Lépp loo xam ne yaa ngi koy layal da ngay indi li nga xamante ni Cheikh Moussa mu ngi la koy wax ci tariixa bi. Léegi tegal nañ la fi beneen laaj boo xamante ni Cheikh Moussa dina ci ñëw incha allah, mooy ngëneel yi ngeen joxe ci askar yi ngeen indi, yi Cheikh indi, fan ngeen teg ngëneel yooyu? Da ngay tontu ci li nga xam ne mooy débat bi quoi, moo gën ngay dugal texte yi rek te temps bi nga am jeex na.
Léegi ñu ñëw ci page yi ma dugal nii. Da ngeen di laalandoo point yu bëri nag, da ngeen def ndànk-ndànk, su ko defee point yi mën a leer. Point bi ngeen njëkk souligné moo jaayante. Indi naa xadis bi, dégguma cheikh bi wax ci. Bu fekkee jaayante Wax nañ ni yonent bi bi muy ñëw fii, bi muy fiy jógee, lépp mot na, lépp lépp mot na. Ba pare mu ne képp koo xam ne gaañu na te amul jaayante bu gàll solo rek, dee nga deewu jaahil. Cheikh bi dégguma ko ñu wax ko ci. Te pourtant saxaaba yi gëmoon nañ Yàlla, xam alquran, jàng alquran, xam xadis yonent bi lépp, waaye ku ci jaayantool ba dee ci loolu rek, yow dee nga deewu jaahiliya. Déggaatuma ci cheikh bi. Beneen bi ci des mooy bu fekkee ni yow al yawma akmaltu lakum dinakum, ni ko sëñ Moussa waxee, bu fekkoon noonu la ko yonent bi déggee sallallahu alayhi wa sallam.